Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalati ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj. Drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar, moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando, ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox, Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo
Ñu ngi leen di nuyu. Yaakaar naa ne ñaari xale yi taxaw nekk na ñaari xale yoo xamante bi ni miin ngeen leen torop. Ku ne Mbay Guy gi xam ne ma nga war a ca école de lutte Bada Jonn, nekk ndaanaan, nekk xale boo xamante bi nii am na lu mu def ci biir làmb. Waaye nag bu nee Zarko ca Grand Yoff mbooloo, yaakaar naa ne jàng ku mokkal bersa daara. Waaye kenn du ñi nga xamante bi ni ñooy waa rent DKR. Combat bi promoteur yi ko bëggoon bari na, waaye Yàlla dogal na nag, comme ni may wax chaque jour rek, kenn ku nekk ak sa wërsëg, kenn ku nekk luy sa wërsëg rek moom ngay jël. Waaye bu nee Mbay Guy gi, du ngeen fàtte digganteem ak John Kara, waaye du ngeen fàtte digganteem ak xale bi nga xam mooy Iba mécanicien, digganteem ak Alioune Seye Junior. Ñu wàcc rek gàttal ci digganteem ak Mame Balla top 5. Waaye kii di Zarko, digganteem ak Mame Balla top 5 fii la woon, bi mu fi mujj victoire la fi jële. Digganteem ak Bathie Seras, digganteem ak Fitou Sène, waaye ay digganteem ak Caat bu Boy Bambara. Léegi nag yaakaar naa ne Mbay moo ma gën a jege, dama koy jox mu duyoog mbokk yi, ñu daal di jub ci ki nga xamante bi ni mooy Zarko. Mbay, maa ngi lay siyaare.
Waaw, maa ngi lay fay, Modou Anta. Maa ngi wax asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa stade bi ñëpp ñu fi ne. Di wax ginnaaw ban sant Yàlla, julli si yonent bi, ñuy gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu suñu waa dëkk, waa Réfane, su suma nag fa ma dëkk muy Réfane boox. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu waa Medina, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sama gaay yi ma àndal, Mor Baye Fall lan 2000, sama doomu ndey, ak village sama kotsu. Maa ngi nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di nuyu sama papa Bada Dione.
Xam naa ne dañuy gàttal rek. Zarko Baye Fall donc Grand Yoff, maa lay ziar. Ayca, noo ñëwee?
Waaw, ni ñu ñëwee, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di sant l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di kontaan aussi ci làmb ji ñu dellu si, parce que umpale wu leen ni dem nañ bitim réew, toog fa di noppalu ko. Loolu noonu yëpp nag musul tax làmb génn suñu xel, parce que ñun lépp lu ñu doon làmb moo ko def si ñun. Kon mënuñu am lu gën làmb. Di wax nag bis bii nii mooma, sama gars yi, gis ngeen bis bii, ku ko tardé, barki Serigne Touba, bu yeboo nga bàyyi seetaan làmb. Jackpot bi mi ngi nii, Zarko, le retour de Zarko, ku ko tardé jaratul sax ngay seetaan làmb.
Mbay Guy gi nee na combat bi wax rek nga ci am, nee na nan la bàyyeeg wax ji, miin nga ko.
Yow man xam nga ni kenn mësuma xamee wax, man xaw ma loolu sax, parce que man sama wax yëpp xeex la. Man kaay wax rek mooy kaay ñu xeex. Mbay Guy gi xam na lu koy xaar bu baax a baax.
Tegal foofu sa loxo, kaay wax mooy kaay ñu xeex.
Kii aw ma leen lu may wax ak moom. Li ko jëlee France ah du coobareem, dégg nga.
Lu ko fa jëlee?
Li ko jëlee France du coobareem. Xamal la Espagne ga mu newoon, sàcc la fa def, ñu tëj ko, génne ko, ñu andi ko. Looloo ko fi indi, mais ñëwut ci coobareem, dégg nga. Man mbër muy farakante ci ay boîte, di farakante ci ay boîte, di dem fu ne, man mënoo maa daan, da ngay solo sa bopp. Barke Seexul Xadim, jarul nga yàq sa ñaar dërëm, dama lay jàpp daan la. Man ay kilifa topp sama ginnaaw di ma ñaanal. Ci kàttanu Yàlla, bu arbitre soufflé, bu ma lay jàppee dama lay daan loolu.
Gaay gaay Mbassa, may leen ñu tuuti. Kaay kaay kaay, wuyu ma, tontul ci lim la wax, may leen ñu tuuti.
Man du ma ko tontu de, barki Serigne Bamba. Yow Kii du xeex, du bëre.
Jàpp duma la daan la.
Kii jouru làmb ji day ñëw daanu ñibbi.
Bu xeexee?
Déggoo ma de, bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma jàpp jàngal ko bëre daan ko.
Man ci keppaaru Modou Lo laa yaroo. Déggoo ma de, ci keppaaru Modou Lo laa yaroo. Kii bu ñëwee dama koy jàngal bëre, damay tax sama bët sax jàngal ko bëre.
Xam nga combat bi li muy représenté.
Man ci Keppaaru Tapha Tine laa yaroo, sunu grand, sunu xarit Tapha Tine. Tapet a tax mbër yu mag yëpp di ko daw. Mbër moom ngay wax ñàkk koo ñimee tax mu koy daw, doo dërëm.
Waaw, man li may wax rek, li kii am na wax yoo xamante ni du waxu làmb, du ma sax dugg sama vie privée. Kooku man la concerné. Man su après làmb, lu ma neex, lu ma sentir laay def, loolu détail la.
Wooteel wool waa Grand Yoff.
Li may wax rek mooy l'ensemble zone 7B, rawatina j'adore le sponsor bi nga xamante ni ñu ngi ko sol, muy Aziz Ndiaye. Ñu ngi lay xamal ni li ngay def camp bële yëpp, ñun waa Grand Yoff ñu ngi koy yëg. Te ñun waa Grand Yoff, Aziz Ndiaye, ah j'adore, ñu ngi lay xaar ci combat bi, nga ñëw jàpp ci bu baax a baax, te nga tëddee ci ndey ji seex njaaxaanaay comme niñ ko xamee ci ni nga mës a def ci làmb boo mënti dugg. Ñu ngi la ciy xaar bu baax a baax. Ah Ziz, wasalaam.
Jërëjëf, bul dem, xaaral promoteur bi wax, wooteel.
Lu muy wax yow, looy wax ci Aziz Ndiaye? Aziz Ndiaye da laa xam, ndimbal ngay wut. Kooku sama papa la, sama xarit la. Kooku lépp li muy def ci man.
Wooteel, Mbaye.
Sama papa laay woo, Abdou Aziz Ale Ndiaye, jarul sax ma koy woo. Kooku def na li mu war a def lépp, billet yëpp da koy jënd, dem ci àll bi wutal ma sëriñ, ma jàpp ko, duma ko, daan ko, point.
Promoteur bu mag bi, nan nga def ba taxawal combat bi?
Wërsëgu suñu borom rek, wërsëgu Yàlla rek. Yàlla moo dogal ñaari mbër yi nekk ñaari mbër yu neex a waxaaleel, neex a jubóol, ba Yàlla sabab bi. Date bi le 27 février, incha Allahu rabbi.
Mën nañ ci xaar ay surprise?
Bu neexee Yàlla, incha Allahu rabbi. Donc kuy dem guerre doo wane say arme, mais jàppale ne ni grand combat bi neexee noonu lañ fas yéene taxawal petit combat yëpp a neex.
Seen objectif ci làmb lan la?
Waaw, def ni ñëpp rek, bëri, jàppale jeunesse bi, liggéey. Bu ñu mënee tëgg 100 mbër ci at bi, suñu Bamba maase jeex na. Loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Jërëjëf.
Incha Allah.
Pape Sarr, loo ciy sànni?
Non, Jimbo wax na lépp, mënutuma si wax dara. Waaw, jërëjëf.
Lu ne fang kenn du ko jeex, te saa yu jinne bëggee Dakar ku yëg daanu. Nee naa leen ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Kenn ki di Assane Ndiaye, borom Iba Mar Diop, jugati na yëngalate ba lambu ji jaxate. Dimanche 16 janvier 2022, Assane Ndiaye ak waa Bawol Production dañuy dellu Arène nationale, woote fa loo xam ne foofu rek la xaj: drapeau Abdoulaye Diouf Sarr, lébu bu mag bi, candidat coalition Benno Bokk Yaakaar à la mairie de Dakar. Moom la Assane Ndiaye fas yéene sargal, delloo ko njukkal. Monsieur le ministre Abdoulaye Diouf Sarr ne delloo na ko son excellence monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal, ak soxnaam soxna Marème Sall, première dame. Bés boo gis bés lay fay. Genn ngoon, sept grands combats, trois combats préliminaires: Youssou Ndour contre Thiatou Yoff, Boy Dakar Thiatou Ngéwél, Koña 2 Xeeru Ngor 2, Nokia contre Giro Seras, George Bush contre Boy Jaxaw, Lay Bruce Lee ñu jox ko Tek Choc, Thiatou Montagne ñu jox ko doomu Yoff, Rambo di fa laale ak Fallou Clando. Ñaari champion yu mag, Ama Junior ak Papa Django, Mbay Maintien contre Thiatou Kolobar. Drapeau Baye Mor Fall, doomu Tëngéej bu mag baa ngi, borom coalition Defar sa gox. Assane Ndiaye di ko sargal, di ko delloo njukkal. Ku yokku cere dooli ñeex. Dina amit beneen drapeau bu am solo ci ngoon gi, muy drapeau maître Pape Sène, avocat bu mag bi ci réew mi, maire Ndondol, ak drapeau diaspora bi. Waa diaspora bi am ngeen bés, drapeau Modou Diouf, borom Suisse, dimanche le 16 janvier 2022 ci Arène nationale. Entrée 3000, 5000 ba 10 000. Li ci gën a neex nag mooy boo.